Inna lillahi, ku am ranqooñ na jooy le ma tey, jàmbaar ju mag jafi woo. Inna lillahi, ku am ranqooñ na jooy le ma tey, jàmbaar ju mag jafi woo. Inna lillahi, ku am ranqooñ na jooy le ma tey, jàmbaar ju mag jafi woo. Inna lillahi, ku am ranqooñ na jooy le ma tey, jàmbaar ju mag jafi woo.
Sallam digal te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu lépp, ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu kilifa gu baax gi toog, di jël lépp rek teg ko ci moom. Ngir loolu ak sabab si mooy akuk matale. Kon ci noonu rek lañuy ziyaara mbooleem responsable Jamaatu Rahma yi nga xam ne ñoom leen ànd bokk ak ñoom liggéey bi, ba ñu ko dooree ci bés bi nga xam ne ci leen tollu tey jii, ba ñu ko rombee ca daaw, nga xam ne ba nu xëyee ca la ñu daal di tàmbaliwaat nekkaat ci liggéey bi, di ci dox, di ci wax comme ni nga xamee ne moom lañu ko sëriñ bi digalee, na mu ko bëggee itam ñu fas yéene ko doxee sunu kem kàttan. Booba ba tey jii, li nga xam ne daje nañ ko fi ci limub alquran comme ni nga xam ne moom lañu ko digalee, ndaxte lenn lu nekk maanaam dab lu neex ka nga xam ne moo lay digal lu amaam solo la, waaye nag la nga tànnal sa bopp ak lan la tànnal bokkuñu. Kon loola ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole nungul ñu ñun ñëpp bi barakati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu limub alquran ji nga xam ne jàng nañ ko fi ci diirub booba ak léegi àgg na ci lim boo xam ne jégg na dayo lool ci ab xol, waaye nag am xel lool cib xalaat. Waaye li ko waral lool lépp mooy pëstéef akuk ngëm-ngëm, waaye nag ànd akok ñi nga xam ne duñu ci wéet ak ñoom mukk-mukk, te mooy sunu mbokki jàngalekatu alquran yi nga xam ne ba nu dooree liggéey bi bopp ba léegi ñoom lañu ko àndal ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo féete fii ci li wër gox bi yépp. Bokk na ca lenn ci sunu mbokki sëriñ daara yooyu di ku ñu wax sëriñ Maam Cheikh Ndiaye Alim, ci kilifteefu Baye Sëriñ Ndiaye Alim, ak ku ñuy wax sëriñ Maam Cheikh Cheikh, ba ci ku ñuy wax sëriñ Dame Diop, sëriñ Modou Fall, sëriñ Mbacke Diop mi nga xam ne moo doon jàng xatmu bi léegi, ku ñuy wax itam sëriñ Abdullahi Cissé ak sëriñ Malick Mbay, sëriñ Omar Cissé, sëriñ Dame Ndiaye, ak kenn ci koo xam ne mi ngi nii sunu wet féete sunu ginnaaw, sëriñ Moustapha Fall, moom itam di ko ziyaara bu baax a baax a baax, ku am taxawaay la ci liggéey bi, moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. Waaye loolu lépp ñu ngi koy ànd ak mbooloo yi nga xam ne ñoom leen gën a xam, waaye nag suñu ko waxee ci bés bi ñëpp kenn ci ñun du ko nattable, mooy ku mel ni Serigne Omar Dia. Ci suba rek teewoon na fi, waaye yitte jamono ak xat-xat jamono moo ko tënk, ak yitte daara jeeg ya ci aju, ak njàng mi ak njàngale mi, ak mboolem waa rabitatul madarisil qur'aniya fi Sénégal, ñu ànd ko ak ñoom ñëpp ba jotoon fee tënk ci ab lim bu amam solo. Waaye nag rawante na mboolem daayira kaamil yi nga xam ne ñoom leen ànd ak ñoom liggéey bi ci biir réew mi fépp fépp foo xamee ne xamee nañ fa daara kaamil rek ci biir réew mi, ñoom ñëpp seen lim yegsi na, ak mboolem ñi nga xam ne bëggoon nañoo jotale seenub lim, ñoom ñëpp itam incha allahu taala dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ba lépp rek incha allahu taala dinañ ko tënk.
Mu mel noonu itam ci mbooleem daayira yi nga xam ne moom leen séqal lii nga xam ne mooy liggéey bi, ñoom itam ñu di leen beral seen cantuk bopp, di ko fësal ci kanamu sëriñ bi ci seenu taxawaay ci njàng mi, waaye nag rawante na njàngale mi ci njiital sëriñ Cheikh Bamba Dièye buñ ko waxee ci bopp fédération bi, waaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ci mbooleem section yëpp. Buñ ci tuddee benn ci ñooy rek, daayira Masalikul Jinaan, ci ab taxawaayam ci mbooleem kaamil yi, dañuy daal di yóbbaale yeneen mbootaay yi nga xam ne moom la àndal yëpp, ni ki Saadatu Daarayni ba ci Nuuru Daarayni ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu mel ne waxtu wi xëy na da ko dul maanaam jote, waaye dañ koy tënk foofu rek. Ci noonu lañuy fësalee ci kanamu sëñ bi ak di ko si leeral lim bi nga xam ne jot nañ ko fee jàng ci alquran, mi ngi toll ci limub tubaab 12 618, 12 618, di tolloog ci sunu làkk wolof, ci tënk bu gàtt, 12 000, 13 yu tegal 18. Kon loolu daje na fi ci ab limub boo xam ne ñu ngi ko jàng ci ab limub alquranul karim, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, niki limu xasida yi, limu salaatu ala nabi yi, limu al istighfar yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon loolu ñu ngi koy gaaral ci kanamu sëriñ bi, di ko waxal mbooleem ñi nga xam ne ñoom la war. Waaye loolu lépp xëy na benn kàddu gi rek dana tënk mbooleem seen kàddu, waaye ki nga xam ne moo koy jottali sax lott na ci. Waaye ñi ngi koy doolee sant borom bi subhanahu wa taala, di la fësal ak di la yëgal ni la mbooloo mi daal li nga xam ne mooy yittee sëriñ bi, waaye nag rawante na nag muy tànneefu sëriñ bi, mu jël ko teg ko fi suñu loxo, ñu ngi ciy def suñ kem kàttan na mu ko bëggee. Kon daal ñu ngi la koy gaaral, di ko gaaral ci kanamu mbooloo mi yëpp ak mboolem ñi ngi ko àndal, ba ci ñi nga xam ne saa yu ñu gëstoo gis leen suñu ginnaaw, fàttewuñ leen benn yoon ci maire central yi ci wàllu jigéen ñi. Waaye ànd ak loolu lépp ak la ko jiitu, suñu wayjur yi toog ci sa wet, mu nekk ñoo xam ne ñëpp leen ràññeele, xam leen, xàmmee leen ci mbooleem yëngu-yëngu liggéey bii di Jamaatu Rahma. Kon loolu lii rek doy na ci seere. Waaw, lii rek doy na ci seere ci ñëw gi nga xam ne ñëw nga ko fekk leen fi, njëkk ngay ñëw nga fekk leen fi, waaye tam ñëw boobu ba léegi ñu ànd ko ak yow, loolu rek doy na ci seere. Waaye nag loolu njëkk loolu lépp mbooloo mi ci seen jëm bopp ñoo ko seereel seen bopp. Kon loolu ñu ngi la koy gaaral, di ñaan borom bi subhanahu wa taala ak di sàkku ci yow itam nga ñaanal ñu ba ñu dajeeg ngërëmal sëriñ bi ci lii nga xam ne moom la ñuy sàkku, ci li ñuy sàkku ñu dajeeg ngërëmal sëriñ bi. Borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiix gu ànd ak dëppoo ak yegg ak yeggale bi barakati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Basiir mi nga xam ne moo nekkoon Baay Faalu Sëriñ Tuubaa, waxoon soxna May Laylatul Xadar ne ko naa nekk xaadamu Sëriñ Tuubaa. Li muy gàtt gàtt, ma naa ci wax mu ne sëñ bi sonn nga de, mu ne ma déedéet, maa ñaanoon nekk xaadamu Sëñ Tuubaa. Sëñ Moustapha Moussa mii daal woowee sëñ Muntaxa soloon doon ko liggéeyale doomi Sëriñ Tuubaa yi, moom la sol, doxin woowee moom lay dox. Ndax kat mu ne suta sëñ Muntaxa ku ne xam na ne alxuraan ko gën a ñor ci àdduna. Li tax fu ñu waxee njàngam alxuraan mu yebal ko fa, wala màggal wala lislaam, kon xam na taxawaay ba mu soloon àggu ca de, waaye am na yéene ja. Nun ñëpp nan ñaan Sëriñ Tuubaa yàggal leen fi. Waaye sëñ Moussa, mbooloo mi ñi ngi lay ñaanal, di ñaanal sëñ Muntaxa. Ñaan gépp nag yëkkateen ko teg ci loxol Baay Seex Danguro, mu teg ko ci sa loxo, nga tegal na ko ci loxol Seex Muhammadul Muntaxa. Yàgg lool ca wér ci barke sëñ Muntaxa. Noo ngi koy ñaan sëñ bi, noo ngi leen di ñaanal. Sëñ Moussa, yàlla na la Sëriñ Tuubaa taxawu ba la sëñ Moussa yéene woon, Yàlla dimbali la nga àggale ko ci loxol Seex Muhammadul Muntaxa. Wóolu na la, gëm nañ la, yaakaar nañ ne tey wóor nañu sëñ Tuubaa sëñ Basiroo ngi ci baas bi. Billaahi wallaahi, sëñ Basiroo ngi ci baas bi. Ndax bu la ko doyul woon du la yónni.
Am nay doom, ami jarbaat, am yépp, jël lépp teg sa loxo. Te it li nu sant Yàlla nun jamaatu dey biñ nu boolee nga doon suñ jëwriñ, ndax jëwriñ dafa jafe, ndax jotal gii nu jot ba man cee màggal, boo ko jotul woon duñ ci jot, ndax koy mun noo ak sëriñ bi wala na nga mën a waxee ak moom mun nu ko wax noonu nga nu ko jotale ba xamal ko yéene ji nu ci am, ba mu ñor sëriñ bi, ba mu jox la ndigal ne la nañu ko def. Sëñ bi noo ngi lay ñaanal, Yàlla nañ ko ànd ak yow ak sëriñ bi 100 at ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na ngeen yàggal Sëñ Basiiru ci yàgg fi liggéey. Yéene Sëñ Basiiru day ñëw na. Kon nag lan bëgg a wax mun na ko wax, noo ngi jégglu ndax baas bi tàng na ci, yaa ngi war a dem ci fulku ba ci yeneen liggéey nga fi yor, waaye mbooloo mépp ñi ngi lay xoole bëti Sëriñ Basiiru, ñi ngi lay xoole bëti Sëñ Muntaxa. Noo ngi ñaan alxuraan ji li muy rëy rëy ak li muy màgg màgg doole jëpp, Yàlla na Sëñ Tuubaa boole ngeen defal leen ci lu koy suñ jot. Mbàkke jottu leen na ko, dan di dongo nag mun noo wax, ndax lan yéenee wax mun nu ko wax, waaye day Sëriñ Tuubaa seere na ne suñ xol sedd na, ndax jataay bii day wóor na ne mook Sëñ Basiiru toog fi ñoo yam. Kon nag Mbàkke amul lu dul yéen, yaakaaroon ku dul yéen, fas nañ yéene daal lépp lu ngeen digle danañ ci nekk, lépp lu ngeen tere danañ fas yéene du ngeen fi nekk. Baye Cheikh Dangouro wax naa ko bëkk dem, nee naa ko war ngaa sant Yàlla, ndax manoon nga bis bu ne nga dem Sëñ Muntaxa ne nga sama quartier ba nangam a nga fa, loo xam ne nii lu gone yi defante la ci Sëñ Tuubaa àggale ci dimbali ak Sëñ Basiiru mi nga yaakaar. Ginnaaw nag amul lu Sëñ Basiiru mu wëlbatiku ñu dénk ko quartier bi mu yor ko. Kon gone yi buñ liggéey boobu liggéey kat Sëñ Moussa yaa leen ñaanal taxawunu, waaye na nga nu doolee taxawu, sàmmal nu gone yi, yëngu-yëngu yi am ci réew mi Yàlla bu nu ci bokk. Lii xew di yàq njaboot gi na nga nu sàmm Mbàkke ba Yàlla buñ ci bokk. Noo ngi jéglu nag bu baax. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.